Toogaay gi di wax lu ne, ndax nag la ngay toog di wax ci nit mu jël temps bu bari, boo ko defoon ca la ngay jaay wala nga def ko ca leneen, yokkute rek nga ciy am. Kon gaa yi, góor Yàlla ak yaay Fall yi ak ku mënti doon, dañoo war a xam ne Sénégal fi mu nekk, ñun ñoo ko war a jël yëkkati ko mu nekk ci beneen level. Ndax réew moo fi gis tey mu développé wu ba toll foo xamante ni ñépp a ngi fay dem di fa rooti, réew mooma noona ndaw ñi génnewuñu seen loxo ca réew ma pour mu avancer. Kon ñun ndaw ñi nañu gën a takku, ñu gën a liggéey ngir suñu réew jëm kanam. Yii nga xam ne nit ñaa ngi koy ruumandaat, di jaxase nit ñi, di wax nit ñi, di wax lu nekk ci doomu aadama yi, di dugg fii di génn fii, man moom bañuma ko ma waxal. Ku mu neex boo xëyee bindaatal lu la neex, lu ku nekk wax lu ko neex, waaye looy wax na la leer, te looy wax buñ la laajee li ngay wax anamu, danga naan mu ngi nii. Boo ko amul nga maandu te xam ne àdduna am na loo xamante nii bu la ko dara jaral. Man nag loolu laa am ci li nga xamante ni moom laa war a wax sama mbokk jeunes yi, di ci wax képp koo xamante ni concerné na la. Yii nag man ci sama wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, bugguma ko woon.